Dooree dañuy àddu jëm ca la nga xam ne moo gën a fës ci xibaar. Ci loolee nag, ami internet, dañ koy dooree ak 125 milliards yi nga xam ne jamono ji moo lëmbee parquet financier bi ci wàllum koppar, ci wàllum koom, ci franc CFA. Ci loolee yi tamit ñu gis ab communiqué diggante démb ak tey ndey, ñaari communiqué daal dinay génn. Benn bi ñu ne bu officiel la, beneen bi it ñu ne du bu officiel. En tout cas, ci communiqué boobu lañ cay wax moo nekk le parquet financier ma ngay ñaawlu, waaye tamit ginnaaw publication bi nga xam ne daan na koy def jëmale ko ci lu toll ci 125 millions de francs, 125 milliards du moins de francs CFA, ci lu jëm ci wàllum blanchissement de capitaux, wàllum njuuj njaaj, wàllum escroquerie, waaye tamit li nga xam ne moo nekk abus de biens sociaux. Ndeyasu laataa ñu gën a xuus ci mbir mi, 125 milliards yoo xam ne ci wàllum njuuj njaaj ci koppar.
Bon, yow bett na la wala?
Non.
Bettu la?
Non.
Waaw, bu fekkee ni lu officiel la, bien sûr. Bu fekkee ni lu officiel la, bettul kenn. Parce que scandale gis nañ ko ci secteur yëpp. Damay tax chaque jour dama koy wax fii. Soo ko tuddul ci fii tey, tudd ko feneen ëllëg. Keroog dossier Prodac bi lañ doon wax, tey lii la ñuy wax, maanaam ci loo xamante ni tey blanchissement de capitaux la. Am ci ñoo xamante ni nee nañ escroquerie, am ci ñoo xamante ni nee nañu li nga xamante ni rek mooy corruption la. Ah, am ci ñi nga xamante ne association de malfaiteurs la. Ah, mu bëri ay pàcc-pàcc yoo xamante ni tey daanaka dossier boobu bañ ko yëree, lañ cay toppee, maanaam ñooñee nga xamante ne ñoom la ñuy cité, muy Farba Ngom ak complice yooyu nga xamante ne ñu ngi leen ciy cité. Nekk na loo xamante ne, Oumou Khayri, je pense que ni ak lu mu mënti doon, bu nekkee ni dëgg la, bu nekkee ni du dëgg it, Farba Ngom am na loo xamante ne tey jii nii war na kaa dem wuyu ji ca yoon. Parce que tey am na ci ay suuf yoo xamante ni taxaw na en direct assumé, daal ni man damay jaay suuf, te ki ma ko jox du kenn ku dul Macky Sall. Ka ma jàngal suuf mooy Diop Sy. Donc même bu dul dara, am na loo xamante ni yow war nga koo jëflante ca yoon. Te dafa am benn kuréel boo xamante ni mooy rapport CENTIF boobu nga xamante ni ñoom seen njëriñ maanaam mooy ñuy saytu ñi nga xamante ne am nañ koppar gu gaaw, ana fan lañ ko jëlee. Maanaam même buñ la ko waxulee, yow ñu ngi ci saw kaw, ñu ngi yër. Ana nan nga yoree woon sa koppar? Ana fan nga jaar ba am sa koppar? Ana nan nga def ba am koppar gu gaaw gi? Loolu ñoom seen liggéey la. Léegi rapport boobu la ñu wax ne moom moo génn. Ana rapport bi, kan moo ko génnee? Ndax c'est officiel ou pas? Mu nekk loo xamante ni lu ñuy samp laaj la. Parce que premier rapport bu ñu njëkk a génnee, dañu gis ni amul li nga xam ne mooy signature. Waaye premier rapport bi ak deuxième rapport bi daanaka amul différence bu bëri. Maanaam fii am na tampon, maanaam signature, te fële amul li nga xam ne mooy signature. Beneen bi tudd nañ ci turu Farba Ngom, beneen bi ci des dañoo tudd ay tur, maanaam complice yi rek lañ wax, tudd ci turu Farba Ngom. Mu suscité débat boo xam ne tey, démb ak tey, ñëpp ñu ngi àddu du ci jëm. Maanaam dossier bi, ñun duñuy avancé jëm ci biir dossier bi, mais dañuy avancé jëm ci kaawu Farba Ngom. Parce que Farba Ngom moo fi nekk député. Farba Ngom moom moo taxaw ni moom mooy géwalu Macky Sall, nekk géwalu Macky Sall, xëyee ak ay milliards. Gis nañ ko ci élection législative yi. Mu ni fépp fu muy dem di campagne, da leen di jox xaalis bu takku, ba ñu ne Farba Ngom en tant que député fan la jëlee xaalis bu takku boobu muy jox askan bi? Toogaat na fi defaat li nga xam ne mooy conférence de presse. Gannaaw conférence de presse bi, mu ni joxoo leen ma fi dara loo xamante ne ay poste de responsabilité la yoo leen ma war a mun a laajee seen xaalis. Mais war na mun a am ay prête-nom, am na mën nga bañ a jox poste de responsabilité, mais kenn ni am poste de responsabilité jël ci ay alalam def ko ci sa tur. Loolu gis nañ ko ci Sénégal, te yaakaar naa dina gën a leer fii ki fan. Oumou Khayri, Farba Ngom moo fi mun a taxaw ci jamonoy Macky Sall, moom en personne di wax te kenn du génn contredire ko. Parce que peut-être pouvoir bi nga xamante ni yoroon na ko ak Macky Sall teg fi nga xamante ni foofu la teg Farba Ngom, tax na Farba Ngom moom mën nañu wax ni pour moom lépp daal permettre woon nañ ko. Farba Ngom moo taxaw jàkkaarloog les Sénégalais daal ni am na fu ñu dem, man ak Thierno Alassane Sall. Jox nañ ko mu téye, jox nañ ma ma téye. Loolu ba léegi Thierno Alassane Sall toogul ba porter plainte ki nga xamante ne mooy Farba Ngom. Kon donc Farba Ngom dayoom ci réew mi depuis dépassé na nekk député kese. Kon man dama jàpp ni Farba Ngom dépassé na nekk député kese. Am na leneen loo xam ne moom yoroon na ko te ñun ñu koy nëbb wala ñun xamuñu ko. Wala Farba Ngom amaloon loo xamante ne tey yoraloo xamaloon na ko Macky Sall, bañ Sénégalais yi jot ci. Wala Farba Ngom dafa bokk ci booy Macky Sall yi nga xamante ne bu ñu ko jegee dañuy am xaalis, comme ni mu ko defee ak borom or ba, comme ni mu ko defee ak ñenn ñi nga xamante ne jox na leen këyit boo xam ne war nañu mën a dem ca Sabodala di exploiter suñu or boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk moom. Benn nit di ko sulli di ko jaayal boppam. Donc kon Farba Ngom, bu ñu ñëwaatee ba di ko tudd ci lii, waxuñu ne nag di dëgg la ba tey. Parce que tey dañuy xaar li nga xamante ne moom la ñëpp di xaar, muy lu leer. Mën na nekk désinformation, que mën na nekk, xam nga, temps yi, Oumou Khayri, aussi fokk ñu dit ñu wekk suñu bopp. Ni ñuy weggee suñu bopp mooy Parfois dañuy génne ay information yoo xamante ni yow dañ lay réeral ci biir information, yow mi nga xam ne dangaa war a mën a toog pour faram fàccee lu ni mel. Parce que tey dossier bi, quoi qu'on puisse dire, nit bu ci sori rek da ngaa ñeme Yàlla. Xamoo exactement nan la demee. Mën na nekk dossier bu fuité, mën na nekk des informations, mën na nekk aussi ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci gouvernement Macky Sall, parce que tey jii sëkkalu Macky Sall ba léegi ñu ngi fa. Maanaam am na ci ñoo xam ne Macky Sall moo leen tabboon, teg leen ci ay bërëb, ba léegi ñu ngi fa. Ñu bëgg a jaxase xelu Sénégalais yi wala ñu bëgg a lëmbe xelu Sénégalais yi, parce que tey toog nañ fii keroog nga ni ma rapport yi dañ ko publier si peu de temps. Démb ñu ngi jot ay information que ne rapport yi jébbal nañ ko pôle judiciaire financier, jébbal nañ ko aussi ñi nga xamante ne ñooy ministère bi yor wàllum budget pour ñu saytu ko. Lu waroon a jëm 30 jours, ñu daal leen ni 10 jours lañ leen may pour ngeen saytu ko, delloowaat ko waa Cour des comptes. Bu ko defee waa Cour des comptes daal di génnee résultats yi nga xamante ne mooy résultats yi ñëpp doon xaar. Donc loolu it nekk fi diggante démb ak tey. Tey bu ñu ñëwaatee indil ñu lii, daanaka dafay nekk loo xam ne day jaxase xelu Sénégalais yi. Ñun ñii sax daf ñuy jaxase ba tey du ñu xam ban position la ñuy taxawee, ndax tey mënuma taxaw ni la Farba Ngom par la force moom la ñuy toppee 25 milliards.
Moom la ñuy tudd.
Du ma ko toog di ko wax. Yow mii doo toog di ko wax. Mais tey li ñëpp di xaar mooy lu concret li, parce que tey dañoo tàmm ci Sénégal di joxe ay information yoo xamante ne dara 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 wóoru leen ci. Parce que tey ba ñu dégloo Farba Ngom, daf ni moom jotagul benn këyit boo xamante ni war na mën a tax ñu ni ko dañuy dindi sa immunité, sa malaayu kii laay pour atte la wala pour woo la ci yenn yi. Moom nee na jotagul benn këyit, jotagul benn këyit bu ñu xaatim boo xam ne tey jii nii ministre bi nga xamante ne mooy wala le ministre de la Justice muy Ousmane Diagne bind na ko, yónnee ko ko. Fi ñu toll nii daal ñu ngi ñuy réeral ci tur ci ki nga xamante ne mooy procureur bu nga xam ne moo yor pôle Waaw, muy Abdoulaye Sylla, muy El Hadj Abdoulaye Sylla bi.
Pôle financier bi.
Moom la ñuy tuddal daal ni moom daal en tout cas saisir na le procureur, saisir na le ministre de la Justice, ministre de la Justice saisir na ko pour ñu bind président de l'Assemblée nationale pour ñu dindi melaayu kiiraayam. Waaye ak um xayri ak lu ma la ci mën a wax balaa ma ciy avancé, damay xaar ci dossier boobu lu leer. Waaye Farba Ngom dem ci kanamu justice, ni ko du ko toppee 25 millions wala 25 milliards, man de Astu nekkul lu ma bett, parce que Farba Ngom am na fi poids boo xamante ni ay jamono am na fi poids boo xamante ni moom rek moo war a mën a taxaw wax ak Sénégalais yi te kenn du ko topp. Farba Ngom moo fi taxaw fee ca ay ñaam daan ne sama titre foncier la, ku fa bëgg a ñëw il faut nga jaar ci sama bakkan. Te pourtant ba fa Ousmane Sonko demee ci élection législative yi, gis nga na mu demee ci seen diggante ñoom ñaar. Te ba tey gisoo ci ku taxaw ni Ousmane, yow Farba Ngom la nga def tegoo ko ci yoon. Wala Farba Ngom nekk fi député, député boo xamante ne yow bu ñuy tudd milliardaire yi ci Sénégal dañ la cay boole ci simple député. Ku yoroon cumbukaay tey nga nekk député yor ay milliards, rawatina mu toog ci télé confirmé, il a même confirmé que ni moom Macky Sall moo ko jox ay terrain muy jaay. Donc kon tey Farba Ngom bu ñu ko woowee ni ko Farba, lan moo tax tey nga nekk milliardaire? Bu ko neexee mu ni Macky Sall ah. Bu ko neexee mu ni Macky Sall moo ma def milliardaire, parce que Macky Sall moo ma jox ay terrain ma jaay. Diop Sy moo ma jàngal jaay terrain. Dem nañ ba benn moment maak moom jaayante nañu terrain. Bu taxawee ni ki nga xamante ne mooy borom République des valeurs, jox nañ ko jox ma jox, moom tamit moo taxaw affirmé waat ni daal am na foo xamante ni ci Sénégal daal la ñuy joxe xaalis, dem na fa bañ jox ko jox moroomam. Tey bu ñu luy tudd kon Farba Ngom ak ay complice am, mën nañ ci xaar képp ku nekk koo xamante ne mu ngi ci gouvernement Macky Sall. Man daal en tout cas lii ci dossier bi du ma ci avancé, waaye Farba Ngom am naa droit ma wax ca la ma ko xamal ak ay kàddu démbam yi nga xamante ne mu ngi ko doon yëkkati te dara du ko ci fekk. Mën nañoo wax loolu. Ousmane Sonko nag toogoon na ko ni ko bii mooy sa dernière élection. Amaana am na fu mu ko teg, amaana am na fu mu ko wékk, parce que daanaka ñoom ñi nga xamante ne ñooy nekk ci gouvernement bi am nañ ay information yoo xam ne ñun jotaguñ ci. Parce que tey ñoom bu ñu nekkee ci seen ay enquête di def ay seen ay mbir, Sénégalais yi daanaka dañ leen di mettre en attente ba keroog loolee di sotti, ñu doogoo waxtaan ak Sénégalais yi. Donc nag Oumou Khayri, lii bu fekkee ni am na, damay jàpp scandale la ci biir scandale yi, mais du ma bett.
Du la bett.
Venant de Farba Ngom.
Venant de Farba Ngom. Alors tey jii y a bon nombre de personnes yoo xam ne on se pose la question à savoir Farba Ngom lan la woon ci réew mi, parce que moom ci ay kàddoom ñëpp xam nañ ne joxuñu ko woon li nga xam ne moo nekk benn poste de responsabilité. Tey jii ndax bu fekkee ni ce rapport officialisé nañ ko, maanaam mu leer les Sénégalais que ne Farba Ngom tudd nañ ko ci li nga xam ne moo nekk les 125 milliards. Alors ban njàngat ngay am ci loolu après?
Oumou Khayri, mooy li ma la wax léegi rek. Farba Ngom nekk fi woon kenn ku dul député, ah, député la fi woon. Mais tey jii xam nga fan la Sénégalais yi war a taxaw? Pourquoi APR di bëgg a tas, ñu bëgg a jël Farba Ngom teg ko ci kanam? Farba Ngom dañu jàppoon ni ñoom wala dañoo jotoon ni information yi ni bu mbir mi tijjeekoo, maanaam mbir mi bu mu nee dàng ni fan Farba Ngom la ñuy njëkk a woo, ñuy sauver seen peau, bëgg Farba buñ ko woowee mu bañ a tudd ci ñenn ñi war a bañ a tudd, parce que gis nga umu lu am rek.
Ñoom ñoo lay njëkk a jot information, yow en tant que journaliste, parce que nee naa la am na ci ñoo xamante ne ba léegi Macky Sall la ñu nekkal ci gouvernement bi. Te yenn information yi ñoo la ciy njëkk a jot, te ñoom ñoo leen di njëkk a informé. Pourquoi ñu ne APR dafay bëgg a tas? Ñu ni léegi par la force dañuy incarner Farba Ngom mu nekk devant, te moom yorul woon, nekkul woon ministre.
Jaaxal nañ.
Nekkul woon dara lu dul géwalu Macky Sall. Boo xamante ni tey ne yor nga ay milliards, mais pourquoi ñu bëgg a implanter Farba Ngom? Xam nga foofu noonu point d'interrogation. Pourquoi keroog ca Assemblée nationale ba ñuy teg groupe parlementaire yi, pourquoi ñu bëggoon a teg encore Farba Ngom? Loolu aussi question bi dafay daal di revenir. Est-ce que ñoom gouvernement bu Macky Sall xamuñu woon ni mbir mi bu ubbeekoo tak Farba Ngom la ñuy njëkk a yóotu ni ko kaay, sa immunité parlementaire dañ koy yëkkati, yow yaay njëkk a dem wuy ji? Tey jii Farba Ngom bu njëkkee dem wuy ji, tey ñoom am nañu malchance wala sax am nañu tey jii nii noo xamante ni Farba Ngom buñ ko woowee da leen di dugal. Te Farba Ngom mii ma gis, Farba Ngom mi ma seetaan keroog ba ñu ko invité moom ak Pam Ngagne Ndiaye. Farba Ngom du dugg moom kese. Nañu jàpp ni képp koo xamante ni liggéeyoo nga ak Farba Ngom ci njuuj njaaj, ci loo xamante ni xaalis la boo xamante ni xaalisu askan bi la, ngeen waroon ko verser ci ay société, verser ko ci seeni poche, ànd ceeg Farba Ngom. Farba Ngom de du dugg bàyyi kenn. Ku mu def lonte woon lu bon, buy dugg du la fa bàyyi, dina sute sa tur comme nam ko defee keroog ci plateau ya, muye Macky Sall ba mu tooy xepp, muye Diop si ba mu tooy xepp. Maanaam man jaay naa suuf, waaye dañ maa jox, te ki ma jàngal mooy Diop si. Te tey Farba Ngom mii bu ñu ko woowee ci kanamu justice pour mu mën a leeral, na jàpp ne Macky Sall bu fekkoon ne am na sale boulot bu mu ko def la woon, Macky Sall day da cay da koy dugal. Bu fekkoon ne Diop si am na sale boulot bu mu ko def la woon, na jàpp ne Diop si day dugg. Bu fekkee ne Amadou Ba am na sale boulot bu mu ko def la woon, na jàpp ne Amadou Ba day dugg. Na jàpp ni képp koo xamante ni di la ngoo nga ak Farba Ngom, Farba Ngom bis bu ñu ko woowee nga sax nga te xam ni moom kese du dugg, waaye danaan la man du man dong, ñun ñëpp la. Farba Ngom xam nga ko. Du dugg moom kese.
Waaye Ndeye Astou, ko xam Farba Ngom ak Macky Sall xam ne relation bu solide la.
Ma ne
Ndax tey jii jàpp nga ne Farba Ngom dina nangu yoole Macky Sall?
Yoole wu ko ci plateau yi. Plateau la ko njëkk a yoole. Plateau la toog face to face, ñu wax ko mu ni Macky ma jaay loo terrain. Léegi terrain yi bu fekkee ni dañu public la nag, bu fekkee suñuy terrain la.
Ah, loolu moom il faut ñu dellu.
Léegi kon Macky Sall dañ naan ko: Macky, yow dañ la fi teg en tant que le président de la République, nga war ñoo sàmmal suñu ay biens publics, nga jël ko jox ko Farba Ngom pour mu koy jaay di ko verser ci poche Farba Ngom, nga koy récupérer ci Farba Ngom di def ci sa poche. Farba Ngom du tëddal kenn kaso. Farba mii ma gis tëddalul kenn, kenn, kenn kaso. Gis nga comportement bi mu yor ci Assemblée nationale, jàpp ñaamburam lañ naan Farba moom la ñuy teg, Farba moom la ñuy teg yépp. Farba déggoo ko mu ŋaang, déggoo ko mu ñépp, place am la toog daat ni man tey Macky Sall bu fekkoon ne dafa dem Pastef, maa koy lal la ay basang. Maanaam Macky Sall moom Macky Sall lay topp.
Maanaam daal
toppul waa APR, toppul ña koy campagnal, toppul ña bëgg mu toog ca kanam, toppul ña ko bëgg a teg pour mu nekk président groupe parlementaire. Topp leen ñoom ñëpp, moom Macky Sall lay topp. Te fi mu ko kii topp Macky Sall nag, bu demee bay dugal Macky Sall, keneen dafa sañ a wax. Nañu jàpp ne képp ku di la ndoo ak moom, buy dugg du la fa bàyyi de, da lay dugal. Fi mu toogee ni Thierno Alassane Sall jox nañ ma ma téye. Ñu jox la nga téye. Te weddi Thierno ba léegi weddiwul. Li muy tàng shine yépp, déggoo Thierno benn yoon mu génn ni Farba Ngom dama koy porter plainte. Déggoo ko ba mu ne Diop si moo ko jàngal jaay suuf. Yaa mës a dégg Diop si génn ni du dëgg? Déggoo ko. Diop see ngi fee di lijjanti wàllum ndox yu Macky Sall défier. Déggoo ko benn yoon mu génn démentir Farba Ngom. Mais pourquoi Farba Ngom? Pourquoi ñu bëgg a jox importance boobu Farba Ngom?
Surtout.
Pourquoi dossier bii ñu njëkk cee tudd Farba Ngom ak ay complice am? Pourquoi? Xam nga point d'interrogation yooyu yëpp, Oumou Khayri, da nga koy samp. Pourquoi ñoom ñu bëgg a valoriser, jékki saa rek valoriser Farba Ngom nii nii? Farba Ngom yow lañ bëgg a teg place bi, Farba Ngom yow lañ bëgg a jox lii, mais Farba Ngom lan la leen xamal? Il faut kon mu leer, Oumou Khayri, lan la leen Farba xamal bañ bëgg koo jox lu ni mel? Farba buy dugg du dugg moom kese de. Jàpp na képp ku mu liggéeyee ndool dina la dugal. Maa la wax lu ni mel.
Dina ko dugal.
Mi maa la wax loolu.
Mi ngi noonu. En tout cas li nga xam ne moo.